Mu ne moo yor exécutif, war naa tal leneen lu dul tey ay combine politique, ndax réew mi métti na, ñun ñëpp xam nañ ko. Lenn ndono la li ci ëpp bokk, waaye am na loo xam ne man bi may nekk primature di liggéey fajar ba 1 heure du matin, taluma parti, taluma politique, militant yi di ma mere, ku nekk naan il est injoignable, ba gëm ni ñun ñoo woote ba ñu jox ñu war a servir le pays. Xalaat woon ndekete booba ñeneen a ngi xool di togg nu ñuy defaree ñoom pour xalaat ay beneen mandat. Xalaatuma ko woon. Kon tey ki nga xam ne moo yor exécutif na jublu nañ ko defee ci 2 at yi ci yittey sénégalais yi, parce que liy maywaat mandat du nu may def ba écarter tel candidat, wala nu may def complot, wala nu may def ba jënd tel maire. Waaye lii may beneen mandat mooy lan, ban résultat ngay présenter sénégalais yi dans 2 ans. Dans la République signé décret bi moo gën. Yéexi yéexal bi amul solo. Gone gu dem ba wóolu ay dooleem, lamb gaa ngi nii, bu ñu siflee ñëwal nga bëre. Amul may leen ma ma defarwaat. Amul may leen ma ma entraîné waat. Amul dama fàtte sama gàllaaj. Amul sëriñ bi nee na ma moom bëre rek sëgg ñu bëre benn yoon. Ni crise am na, crise amu fi. Il n'y a aucune crise institutionnelle au Sénégal. Il n'y a pas de crise. Configuration politique bi am Sénégal yàgg na am fëne ci àdduna te bal tàkkul, coow amul. C'est le peuple qui a choisi. Le peuple a choisi de confier la présidence de la République à quelqu'un. Même bu dee ñun ñëpp xam nañ fi ko Yàlla jaarale, waaye c'est le peuple qui a choisi. Et le même peuple, aux mêmes proportions et pour un résultat plus déterminant, a choisi de confier l'Assemblée nationale à quelqu'un d'autre, à un autre groupe. Kon ban crise moo fi mën a am? Constitution ak loi yi ne lii mooy cëru exécutif, lii mooy cëru législatif. Ku nekk war a doxal li ngay doxal, yemale ko ci loolu mu yem ci. Waaw, ne li ma am ci militant fii ci Pastef, te nag yéen a ma boole gaay yi, ah yéen militant Pastef, yéen a ma boole gaay yi. Li ma gaay yi iñaane du man sama jëmu bopp de, waaye qualité militant yi ñu Yàlla jox moom la ñu iñaane. Kon coow li yépp leen la. Léeg-léeg sax ma ne est-ce que de temps en temps bu ñu xewlee du ma leen abal quelques militants Pastef ngir ñu may ma jàmm tuuti. Yéen yéenay problème bi. Jëlati ko fii ni duñu toog ba ngeen ne Ousmane Sonko trahir na les idéaux et les principes du parti. Loolu du musa am, parce que du suñu gëm-gëm, du suñu yar, du suñu cosaan ak suñu aada, du suñu xeet. Amul lenn loo xam ne nangu na loolu. Nit bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Waaye ngor sax yomb na, dañuy wax bu gore jógee ci yow, dara desu fi. Kon àdduna du do jëlati ko fii ni duñu toog ba ngeen ne Ousmane Sonko trahir na les idéaux et les principes du parti. Loolu du musa am, parce que du suñu gëm-gëm, du suñu yar, du suñu cosaan ak suñu aada, du suñu xeet. Amul lenn loo xam ne nangu na loolu. Nit bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Bu ngor jógee ci yow, dara desu fi. Waaye ngor sax yomb na, dañuy wax bu gore jógee ci yow, dara desu fi. Kon àdduna du do
Sonko nañu respecté. Sonko nañu respecté.
Sonko na leen respecté.
Nañu respecté.
Lu mu defati?
Non, Sonko, Sonko, Sonko. Ba may tudd rek. Mais Sonko kenn ñuy respecté ngir Yàlla.
Na arrêté di ñu woo fii, na bàyyi di ñu woo fii.
Lu tax mu
Fii moo fees, dugg nañu, amuñ place, midi mu fees.
C'est la guide de la révolution.
Ah.
Booy wax da ngay ànd ak.
Waaw, non, dama.
Day wàcc. Kuy wax ak moom ni ngay waxee kenn du waxee Kooku il faut nga dellu.
Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu. Waaw, d'accord. Maa ngi jégalu.
Fii mais Sonko mënatuñu nekk fii parce que ñun dañoo ëpp fii. Nañu dem ci, waaw, nañu bàyyi ak Masiitu fii, ñu dem ci stade bi Abdoulaye Wade.
Bee passé, waxoon naa may ma tuuti rek, may ma tuuti, tuuti, may ma tuuti. Bee passé, may ma tuuti. Bee passé waxoon naa ne Sonko nay woote fu dul fees. Sonko bu wootee stade Abdoulaye Wade day fees. Na woote foo xam ne amul porte, nga xam ne da ngay taxaw rek, amul porte. Mais Sonko bu wootee Abdoulaye stade Abdoulaye Wade day fees.
Mu naanee sax neex na te dama leen di yéen waa presse ma jàllal benn message. Su ma deeyee, Ousmane Sonko na ma jullee. Barke Seydina Mohamed wa kalaaman hakkan wahidun hakkan wa malaikati hakkan Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam bil hakkan, waaw.
Kullu koo xam ne da ngay politique ci Sénégal, génneewu ma ci kenn, ci kaw ba ci suuf, kuy politique rek, Sonko mooy sa baay fii ci Sénégal, soo ko bëggee ak soo ko bañee. Te gis nga, boo bëggee jooy da ngay tooñ ko la man. Te dañ na diirool ko toppandoo sag maas, diirool koo yamal mbagg. Ci politique Sonko du ci moroomu kenn, kum neex ak kum naqari, ku bëgg ak ku bañ. Maanaam gis nga politicien buy reewal reewlu, buy jaay ak reewande, dañoo jàppul datu élection yi. Waaye buñ jàppee datu élection yi, par force da ngay yaru, ndax foo mën a jaar dañ lay duma. Léegi nag li ñuy wax moom mooy président Ousmane Sonko bu yàkkamtee élection benn, ñun ñoo ko gën a yàkkamti fukk. Mais am na ñoo xam ne buñ sañoon fii kenn du dem élection, parce que li ko waral ay bàcc la ñuy daw, te ay bàcc ala kulli alin mënta ñàkk. Sénégalais yi ñoo leen mere. Parce que démb li xam nga luy wane ne amul dara Pastef, démb congrès Pastef Njagañaaw, kan la wateel? Pastef Njagañaaw, Sonko lañ wateel, parce que dañoo bëggoon a el dop parti bi, parce que candidature bi xam nañ fi ñu jaar ba mu jàll, parce que dañoo ñëw jéem a éliminer Birame Souleye, jéem a dem Paris ànd ak cadre yi def ay lobby ba candidat bi jàll. Ñun nax sénégalais yi. Sénégalais yi nag, nax yooyu ñun nax président Ousmane Sonko, naxaale ko sénégalais yi, moo metti nit ñi ba liñ bëgg a jëflanteeg moom amul kenn koo xam ne mën naa dox suñu diggante. Lenn rek moo mën a dox suñu diggante, mooy ñu àgg élection mu daw na buti ji. Te bu ñëwoon ne day jàppale Sonko, dañ naan ko bu ko jàppale, parce que soxlaatuñ jàppaleem.
Da nga bëgg wax ñaaw na ba pare daal na gën a ñaaw.
Waaye sëñ bi day gën a ñaaw, parce que moom mënunoo yokkal dara, dañuy wàññi. Boo xoolee 2022, est-ce que xam nga lu tee ñu gagné Macky Sall élection ya? Parce que moo nekkoon département Mbour, ñu ñàkk quatre députés ya, mu dem Njaga Ñaaw, gone gu jigéen gu saxatu gu saxaguti ween gañe ko. Comprendre nga? Booba ñoom Birame Souleye ñi ngi rajaxe Thiès, Abbas di rajaxe Ndakaaru, Cheikh Thioro di rajaxe Touba. Moom Njaga Ñaaw 25 kër mënu koo rajaxe. Mais kon nañ waxante dëgg.
Ragal péete day xañe wërsëg. Naar yaa Xadi Ngom ji la ñuy topp. Kooku Alpha Basir Sonkoy maama, Mamadou Sonkoy baayam. Kooko judd fi mu juddoo, màgg ni mu màgg, jëfe ni mu jëfe, te jëful jëfi boo doole. Kookoy Seydina Ousmane mu sell mi. Kooku Alpha Basir Sonkoy maamam, waaye Xadi Ngom ay yaayam, waaye bëti mi ci kees maam pour la mi ci Khombole. Su kooku mooy le gardien de la révolution. Kooku mooy le gardien de la révolution. Kooku mooy président Pastef. Kooku mooy président assemblée nationale. Lii la Yàlla dogal ci mim réew. E nangu jël na cëru bañ. E Seydina Ousmane Sonko, li ma way am, Yàlla sunu borom moo ko may, tabaraka wa taala. E ku nangu yaa xam, ku nanguwul yaa xam. Ñun li na am doy nanu. Dañu koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, mu tal fekkee bañ jël ko 2029 yóbbu ko pale. Man Mama Khady, lii laa wax la ba Seydina Ousmane Sonko.
Rek ndax Sonko dama ko bëgg sama bopp. Yàgg na, dul dara, dul dara ba oui et non ma soog a ñëw. Lekkuma 3 fan a ngi di lekkuma.
Lu waral lool?
Xanaa bëgg a Sonko sama biir xol.
Ah mais boo ko bëggee kay da ngay lekk ndax.
Déedéet, manuma ko, ndax parce que damaa bëgg li ma bëgg laa bëgg. Xam nga tey la sama kër, tey la samay njaboot ñëw fi ci arena bi yomb, ndax 71 daa juddu. Xam nga loolu yàgg na, du ma xale, mag laa. Barka sëñ Touba Mbacke, lu waay waxoon waxoon na ko. Kër Massar wàcc Tëngéej ba samay njaboot. Waaw, ndax Sonko rek. Waaw, barka sëñ Touba Mbacke bëgg.
Loo gis tey ci bésub tey jii?
Kontaan, bég. Déggoo li ma meroon ay ati at feeñ, nangu naa tey. Dama bég. Barka sëñ Touba Mbacke na baal taalibe la sëñ Gunda laa doon bàyyi yaay Faal.
Barke Sëñ Touba, maa ngi nii. Sonko rek, Sonko laa wax. Ba si ko su ma waxee sax sama xol day jeex. Billaahi wallaahi taalaahi, jaral na ma lu ne. Moo ngi nii sër rek. Waaw lu.